Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi. Tey ji nag liñ fi dajale ñuy waxtaan ci jëmm ju tedd, jëmm ju màgg, jëmm ju am yërmande, muy Seex Souhaïbou Mbacké. Yàlla suñ boroom nag dafa wax ci alxuraan liñ ne wa maa sahidna illaa bimaa alimna. Nit ku ne la nga xam loola ngay seede. Sëriñ Souhaïbou nag dafa nekkoon jëmm ju tedd joo xam ne képp ku taxawoon ak moom da nga xam ne li ñu wax rek alxuraan la woon joo xamante ne bii da doon dox ci kaw suuf. Ndax njàngale bi mu doon jàngale li ci ëppoon solo sax boo xoolee jëmmam rek nekkoon na am njàngale. Ndax li alxuraan taxawi di ko digle ci la daan xëy, li mu daan tere te moom la daan tere. Sëriñ Souhaïbou bu nekkoon nit koo xamante ne bii Yàlla mayoon na ko ci wàllu li ñuy wax tërbiya ak njàngale. Ndax ñun ñi ñëpp boo xoolee ci wetam lañu xàmmee, moo ñu yaral boppam, moo ñu jàngalal boppam. Muy jëmm joo xam ne yërmandeem foo ko takk weesu na ko. Ndax yërmandeem àggoon na ci weesoo na bindee fii sax, waaye njanaaw yi sax bokkoon na ci yërmande Sëriñ Souhaïbou. Ndax këram yaakaar naa foo masaan dem buñ tegee fi nit ñuy jëfandikoo, teg nañ fa njanaaw yi nga xam ne sax dañuy naaw ci kaw asamaan si. Buñ ñëwee wutal béréb yoo xam ne buñ ñëwee dañ fay xewloo. Yërmande nag foofu la mën a yem. Tedd nga am itam, li suñ borom wax ne inna akramakum indallahi atqaakum moo ci nekk. Ragal yàlla gi foo ko takk weesu na ko. Ndax foo ko mosaan gis rek sa xel ci yàlla suñ borom lay njëkk a dem, ci jëmmu jaag meloo. Kon nag kooku képp koo xamante ne bii yàlla suñ borom baaxee na la ngay nekkoon ci wetam ay at yu baree bari yoo xam ne muy wax ngay dégg, muy jëf ngay gis, dana am lu bari loo xam ne dana ko jeexitale ci yow. Waaw, muy jëmm joo xam ne kenn mënu koo fay. Ndax yërmande Sëñ Souhaïbou boo ko bëggee xam téereem bi rek, boo bëggee xam njariñam nga xool ko. Dara loo xam ne bàyyi na ko ci luy jariñ doomu aadama ci kaw suuf, lépp bàyyiwu ci dara, lépp a ngi ci biir téere ba. Waaw, alxuraan itam bu la ko daan jàngal, daanaka liñ daan wax naan yonent bi bu ko Jibril masaan wàcceel alxuraan day nekk bu ko xasee dégg rek dootu ko fàtte. Waaye mooy itam am njàngaleem noonu la meloon. Képp ku mu daan jàngal, lépp lu la masaan jàngal rek daanaka dootoo ko fàtte, day mel dañ la ko bindal ci sam xel. Loolu nag muy may yu rëy yoo xam ne yàlla suñu borom moo ko jagleeloon. Am njàngam moom yaakaar naa benn njàng gënu ko kawe ci àdduna, fonk alxuraan itam dara gënu ko kawe ci moom. Ndax képp ku gis nañ ne ku fa daan ñëw bu la daan fonk ci alxuraan moo daan tax mu fonk la. Bari na ay kaang fóori yoo daan dégg ci réew mi yu bari yoo xamante ne bii dañu daan ñëw ci moom, waaye buñ mësaan ñëw alxuraan daana tax mu fonk leen ba teg leen foo xamante ne bii bu la fa waxtu julli fekkee bu dee mat ngay limaan mu def mu jiite loola, terale la ko ngir alxuraan. Lépp loo xam ni daana ko sàkk ci moom itam bu xamee ne yow mii ku fonk alxuraan nga rek, loola day daal di jàppandi ci yow. Kon nag Sëriñ Souhaïbou Mbacké jëmm loon joo xamante ne bii yàlla sunu borom ak Sëriñ Tuubaa rek moo nu ko mën a fayal. Waaw, ndax tey jii lépp loo xam ne ñi nga ca muy daara yi ñu nekk ak góorgóorlu, ndax li mu daan santaane kat yaakaar naa jamono tey soxla nañ ko lool. Mooy ku toog jàpp sa njaambur, yem fa nga war yem, yem ca la nga war yem, fonk yàlla ak alxuraan. Xëy ga ak sell gaatam ak set ga foo ko takkoon weesu na ko. Loolu itam daa mel ne jamono ji ñu nekk soxla nañ ko lool. Waaw, nekkoon na koo xam itam ku yitte woon mbirum nit ñi, rawat nag seen wér-gu-yaram. Am na yu baree bari yoo xam ne daana ko def ci wér-gu-yaramu nit ñi. Yooyu tey jii boo ko xoolee, ñëpp xam nañ ne loolu am na njariñ ci nit ñi. Waaw, dafa am mbir yoo xam nag lu bari foofu la si maneem. Waaye Sëñ Souhaïbou bu daal dafay nekkaloon yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, nekkal fi alxuraan, di jëmm joo xamante ne bii néew ma bari na lu ñu koy gisee de, waaye ku mel ne moom de ñun ñi nga xam jaxasoo nag moom, jafe na loolu nga gis jëmm ju mel ne moom. Waaw, kon nag loolu daal seede la yoo xam ne newoon nañ dañ ko seede ci moom. Waaw, jëmale ko ci kii daal te xamal te xam le ne moom yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek Ndax dëkkiinu Sëriñ Souhaïbou sax boo xoolee dafa neroon dëkkiinu Sëriñ Touba. Ndax Sëriñ Touba boo demoon tey njaareem ñu leen fii la Sëriñ Touba nekkoon, nga gis na mu dëkkee woon ak ay doomu baayam, ay doomam ak seex yi ak taalibe yi ñëpp. Tey boo ñëwee sa pencum Sëriñ Souhaïbou mi loolu rek la lay fàttali. Waaw, loolu nag kon day dafa leeral lépp ne moom Sëriñ Touba set wecc la joo xamante ne bii moom loolu doon doxee, di ko waxe, di ko jëfe. Waaw, kon nag ñun njaboot gii nga xam ne ñun Sëriñ Souhaïbou moom la ñu xam, moom la ñu miin, moo ñu jàngal, moo ñu yar, moo ñu defal lépp. Dañ koy ñaanal Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa fayal ñu ko, waaw, yokki leeram ci barke alxuraanul karim mi nga xamante ne bii moom la woon, waaw.